لكن حلمت حلمي سوف ينفعني لأن سات من في المقالات.
Mami Sëñ Mbàkke Soxna Lo, borom tay fak bay la Seex ma di dan xari lo, yaay borom mbég me, borom taar bi la semmal na saarum barkaal. Tabaaraka ma jàngal ko saaru Furxaan.
Borom taar bi la semmal na.
Mami Sëñ Mbàkke Soxna Lo, borom tay fak bay la Seex ma di dan xari lo, borom mbég me, Sëriñ Saaliw laajal lu la neex laaj ko Seex Bamba di baayam, lu ko neex laajal.
Saaliw laaj.
Mbàkke Balla laaj. Mbàkke Balla gayna xel koom Sëriñ Saaliw laajal lu la neex laaj ko Seex Bamba di baayam, lu ko neex laajal.
Saaliw laaj.
Mbàkke Laaj
Waaw. ku Seex Bamba di baayam,
lu ko neex laaj.
Kon wax leen Baay Saal, ay Baay Saal Mbàkke, Sëriñ Saaliw wóolu naa la, yow la ndaw ñi ràññee fii ci àdduna.
Saalo saalo ay saalo Saal Mbàkke xel kom njaaga dem.
Ku ci gën a bëgg Sëriñ Saaliw defal nii nu màggal borom xel kom njaaga.
Ah, man xam naa ni.
Wax leen Sëriñ Saaliw dem na ni, àdduna bi jooy na we, diggante Murid ñépp a jooy Sëriñ Saaliw.
Tijaan Laayeen Salo salo ay salo Sal Mbàkke xel kom njaaga dem na.
Sëriñ Saaliw ñibbi na.
Waaw.
Waa fii xanaa amul ay saalixaat ndax gisul
kanu miinoon, kanu miinoon, yow la nu miin. Sëriñ Saaliw
ñibbi na, saalixaat yaa ngi weet ndax gisul kanu miinoon, kanu miinoon, yow la nu miin.
Sëriñ wax leen boo fekkee fu may newale mala yaa koy taal ba nu yegg si ci jaam ñi dinu aare ba dinu yee Sëriñ Saaliw.
Kon jërëjëf, jërëjëfati Bamba.
Yow mi nu jële ci biir.
Léegi dama bëgg ñëpp wax yow mi nu jële ci biir lëndëm. Lii waay bu bees la, maa ko moom. Fu ngeen ko déggaat na xam leen ni man la. Na ñëpp wax yow mi nu jële ci biir lëndëm. Jërëjëf, jërëjëfati Bamba.
Yow mi nu jële ci biir lëndëm.
Jërëjëf, jërëjëfati Bamba.
Yow mi nu jële ci biir lëndëm.
Sëriñ Tuuba lim ñu digal.
Jëfe ko tax na mucc ci mbugal.
Xaadim Rasul lim ñu digal.
Jëfe ko tax na mucc ci mbugal.
Ñun amuñu woon taalibe.
Nga yar nu, yor nu, sang nu, solal nu, soppi ñu ay taalibe.
Ñun amuñu woon taalibe.
Nga yar nu, yor nu, sang nu, solal nu, soppi nu ay taalibe.
Sëñ Bamba matul sëriñ, Sëñ Bamba Maam Bamba matul sëriñ, Sëñ Bamba.
ak ay dëgg.
La noon yi bañoon ba yóbbu ko dafa yokku.
Ak ay dëgg.
Ndax dépasse ak paas ak paase Nga lekk sa naan yàlla tëdd lal Jàngi xasida foofi soxla Muy dem fu nekk ngay jaar.
moo ko fi saxal. bu nooy. war oto.
Wax leen jërëjëfati Sëriñ Saaliw.
Jërëjëfati Sëriñ
Wax leen jërëjëfati Sëriñ Saaliw.
Jërëjëfati Sëriñ Saaliw.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي.
Di wax jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, ndax ñun moom suñu lépp Serigne Saliou lañ. Ndax fii ñu ñëw nii, bërëb bi fii lañ yaroo, fii lañ defee lépp. Kon dañu daan fekk duñu defalee nii, te buñ ñu ko masaan defal dañuy kontaan lool ba nga xam ne dañuy tàggoo ko suñu sago ndax bëgg nga xam ne oto sax bu masaan di dañuy daw di yuxuloo. Loolu nag mbégte googu Ñu daan dal xam nañ ne tey buñ bëggalee ñii nga xam ne Serigne Saliou neen sala defal ma àdduna ak li ci biir, bëggal sama benn ndongo tarbi bi moom ko gënal. Moo tax chaque jour dañuy laxasaayu di jaayu ngir rek ñu bëgg, ndax Serigne Saliou dane ku bëgg am sama ngërëm baa nga am sama bëgg am sama mbégte nag ma bëggalal sama benn ndongo tarbi la wax. Te nit daana sàkku dara rek ne ko Serigne Saliou damaa bëgg nga ñaanal ma am lii, mun la demal daaray sàngam nga bëggal leen, saa soo leen bëggalee li nga bëgg di nga ko am. Moo tax ma ànd ko sama mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo baax barki Serigne Touba, ndax man fii nii ku ma fekk du ma la yemale ku ma fekkul de barki Serigne Touba, ndax xam naa ne fii ñëw fi yombul loolu. Ndax Serigne Abdoulaye danaan ku ma fekk belal du ma ko yemaleeg ku ma fekk fee Touba. Moo tax damaa kontaan lool macha allah ci nii nit ñi ñëwee, wax dëgg yàlla di kontaan yéen tamit ci ni ngeen ñëwee macha allah.
Waaw macha allah, mu mel ne liggéey bi am na coppiku bu baax ci at yi jàll. Ñun buñ ko masaan di teewee nii ñu ko àndee ak yow nii daan nga ko def, doo ngay daan bëgg lool, waaye tey da cee rawati ndax nga woote ñu wuy si rek dafa neex, te mbokki taalibe yi nii dañ laa wuy si. Lan nga yëkki loolu?
Waaw, loolu moom lañ ciy sante Serigne Touba rek, ndax tayam gune day gàccaal démbam, te tey Serigne Touba, tey Serigne Touba mooy tey Serigne Saliou mooy démbuk Serigne Touba. Te Serigne Saliou moom lañ naan mbiram moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek. Moo tax ñi ñëwee rek dañ ciy bëgg, ndax bañ koy tàmbale mën naam dañoo yónnee woon suñu àddiya noonu rek, ñuy ñëwaat ni ñëw ba nga xam ne tey moom dañoo man affaire dafa ma day jéggi dayoo ci man, waaye damay xam ne Serigne Saliou moo ni toll, ndax lu baax moom fu ko mën a defee rek na ko fa defee, ndax lu baax yàlla Serigne Touba dana yàlla ku ci xam ci moom dara doo ko may ci dara, daal ne àdduna bi ku ci xam ci moom dara doo ko jëfal dara, ndax dara du fi des, waaye alaaxira gee ñu jëm ku ci xam dara doo jëf dara ba yéem ko, ndax dara du fa day. Moo tax ci weeru yii si lañ mën a profité def ci lu baax. Waaw, moo tax ñu ngi sant ñëpp macha allah, di gërëm ñëpp, dañoo bëgg daal, waaye lépp rek nañ xam ne sëriñ bee ko waral daal. Waaw.
Xam naa kàddu yu mujj yi sax, maanaam liggéey bi fan nga koy séentu ci fu mu war a mën a toll? Ndax diggante daaw ak daaw jéeg ni mu meloon ak ren nii, yaakaar naa am na foo koy séentu foo xam ne war na faa gën a mën a yaatu daal.
Waaw, faaw xana moom wax dëgg yàlla daaw ñëwoon nga, ren tamit gis nga ni mu demee, ndax sama mbokk taalib yii lu leen yëkkati yombul de, am nañ ay yitte de, surtout ma Tamsir mii dama koo jàpp ak Fadal ñëpp mënumaa lim sax, ku lim da nga jóg Abdou Aziz Samb, ñoom lu dara lu ñu moo leen yëkkati, ndax yàlla mooy bindee noonu ay mbiram chaque jour ak ay tolluwaayam. Nit da nga koy nangul li mu doon, mooy tax yow loo mënti am rek yàlla day sedd ci yow daal. Mais ñii ñu def nii man dama koo jàpp daal, li ma la waxoon sax ku ma fekk fii du ma ko yemale ku ma fekkul. Ak di sant mbokk taalib yi jàpp nañ ci bu baax nag, bak Serigne Touba ñëpp rek ku lim dañuy jum, surtout ma saalihaat ak soppee neex jamono, maa ngi leen di sant bu baax macha allah.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di baal ñëpp àq nag te di leen baalu àq, di ñaan suñu boroom nañu boole jéggal, ñu yàgg teewee nii nag at mu jot, te saa suñ ñëwee rek yàlla na gàcceel yi weesu. Ñuy ñëw nag at mu jot di ànd ak Serigne Saliou mi di sama doom, ñu gën koo xam ci neex jamato, wax dëgg yàlla ci liggéey bi mu sumb di xeeñtu lii mu baax lool ñuy ay waajuram. Saa yi jógee nag wax dëgg yàlla ñu ànd ak moom, ndax xam nañ ne yiw kese la moo tax ñuy ànd ak moom. Man ñi ngi may gën a xam ci soxna Maguette Dieye, Baye Fallou Maam Jaara, taalibi Serigne Saliou, loolu lañ may woowee, te moom it neex jamono di Serigne Saliou di sama doom. Wax dëgg yàlla ñu seddu lool ci Serigne Saliou, ndax sama kër moom Serigne Saliou yaa ngi fay jalaañoo. Kon ñun nag wax dëgg yàlla lépp lu ñu defal Serigne Saliou waaw dañ koo fay, te fay gi moom mënuñu ko sax, dañuy jéem rek, ndax ñun amee lu ñu bor ñoo ko ameel bor. Moo tax suñu njaboot yi saa yu ñu jógee rek dëgmal liggéeyu Serigne Saliou dañ leen di puus ba pare topp seen ginnaaw, bu ñu yeggee ñu fekk leen fa ànd ak ñoom mbir mi. Lii nag ñu ngi koy ñaanal, lii mu ciy def at mu jot yal na ko suñu borom fulal bu baax a baax ba mu walangaan nag ci yéen ñii ñëpp ngeen xam ne da ngeen ànd ak moom liggéey bi, ndax wax dëgg yàlla de ku ko jàppale te taxawu ko dana gën a jëm kanam, ndax at mu jot mu def ci loo xamante ni dina gàcceel bi wees. Kon nag ñi ngi bëggee bu baax ñi ñu àndal liggéey bi, te di leen bëggee yéen it waa Ngabou TV, di sant bu baax wax dëgg yàlla ci seen taxawaay, ndax yéen moom seen liggéey rafet na macha allah te matale na.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di siyaare képp koo xamante ni si teew na ci jataay bi, di béggee waa Ngabou TV gépp bu baax a baax. Di leen wax ni Serigne Saliou Diop, si ñu gën koo xam ci neex jamono, dafa nekk koo xamante ni si ab dongab Serigne Saliou la, boo xamante ni si chaque jour rek mi ngi wane loolu te mi ngi koy jëfe. Ay yëngoom yëpp rek ci Serigne Saliou la. Man mi su ma ko jàppee wala ma bëgg ko, Serigne Saliou moo tax ma bëgg ko, moo tax ma xam ko. Waaw, xëy na tamit bari na fi ñoo xamante ni si Serigne Saliou rek moo tax ñu jàpp ko. Waaw, dañ koy ñaanal li nga xamante ni si mi ngi koy liggéeyal Serigne Saliou. Serigne Saliou moom Lu ko waay liggéeyal rek di nga ko gis, parce que nitu Yàlla la goo xamante ni si Yàlla sunu borom daf ko def noo xamante ni si def ko kenn. Waaw, ñuy ñaan nag Yàlla moo li nga xamante ni si def na ko Serigne Saliou rek tax Serigne Saliou Mbacké fayal ko bu baax a baax. Waaw, di kontaan ci yéen bu baax. Waaw, man nag yaakaar naa c'est la première fois ma ñëw fi. Yàgg dégg naa nag yàgg na koo def, mais c'est la première fois ma ñëw fi. Mais li ma fi gis tamit dal na sama xel quoi. Tey maa ngi ñaan at mu ñëw rek mu gën a avancé quoi. Waaw, moom nag day sama waay, loolu lu ma wax rek mën naa ko cee fekk si quoi, parce que Serigne Saliou rek moo tax ma jàpp ko. Waaw.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee tamit Fadal mi tamit ñu gën koo xam ci TikTok bi, ndeysaan, di liggéey lu am solo, di borom baax. Moom it ku gis Serigne Saliou Diop gis ko. Fadal, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay doole jaar wér, di la bëggee sama waay, di la joxaat sa wàccuwaay. Bàyyil ma teel a micro bi ndax ne diis la. Waaw, di la di ziar gaa yëpp, di bëggee gaa yi comme tey ni nga xamee ne ni teew nañ fii nii ci Ngaabu, di ci am contentement ak mbégte, ndaxte yombul du ku ne fi mën a ñëw. Ku Cheikhul Khadim tànn ngir nga war koo liggéeyal moo tax nga mën fee ñëw, ndaxte mën ngaa bëgg a ñëw waaye suñu borom su dogalul nga war fee ñëw doo fi ñëw, ndax xol bi tax nga war a ñëw, xol boobu mooy bañ, te xol mooy nit, te su toogee lépp toog. Waaw, vraiment may am mbégte lool nag vraiment ci initiative bu rafet bi nga xam ne ni suñu waa ji mu ngi koy def muy Serigne Saliou, ndaxte nit ki xiif rek nga jox ko mu lekk, tiyaaba ji ci ne kenn xamul nu mu toll, asuma koo xam ne nii gisul ndey gisul baay, maanaam tiyaaba ji ci ne kenn dafa xamul nu mu toll. Ñun nag suñ jógee di ci ànd ak moom, ànd ñu ci ak moom ak xol bu tàng wala mer, mbégte lañ ci ànd ak moom, te xam ne lu baax moom lu baax rek la mën doon, kenn mënu koo ñaawal. Te su ko neexoon mën na koo def foofu ci Touba, ndax daara bari na fa lool, waaye daa bàyyi daara yëpp ñëw ba ci daara bi nga xam ne ni fa tabaarakallah pour nit ñëw fi rek day jafe. Te dañ ne la soo jëli ji àjjuma sax maam lu mu gën a sori ngir ngay mën a jox jéego ñu la koy mën a fay sax. Kon dañuy am contentement baax, di gën a bëgg, di ko ñaanal tawfeex ak taysir ak saadatu daare ni gudd fan goo xam ne nii dinañu mën a làmb ñu ñëpp bañ gën koo mën a fekkee at at. Di ñaan nag ci Cheikhul Khadim, ci barki Cheikhul Khadim, at mu jot ñu mën koo teewee te am kattan gi ci poos ak ci doole, ndaxte am nañ yéene ji lool. Di ko ñaanal nag vraiment ko baax la, ndaxte nit ki moom soo dëgg ma ne soo nekkee ndaw dëgmal yoon ko baax, ñun ñi nga xam ne nii donte baaxuñ sax dañ la jéem a tax ngir xaw a baax, ndaxte fa tabarakallah tey ku baax la. Waaw, vraiment kontaan naa ci kàddu yi, jëru woon sax may wax ndax kii sama da di sama kilifa moom su waxee pare jëru may wax ndax ku baax la, sama mag la, sama xarit la. Soo waxee sax jëru may jël kàddu di wax, maa ngi ko ci tuubalaat bu baax a baax a baax a baax, vraiment kontaan nañ, jaajëf.
Macha Allah, mu mel ne Serigne Saliou Diop neex jamono moomu waxu leen boppam, waaye ñun ñu yaroon moom ci daara ji ñoo leen mën a wax kuy Serigne Saliou neex jamono, ndax ñoo nekk ndoog moom fii ci daara ji. Nii gone gu tuuti gi ngay gis nii mu meloon noonu la meloon, waaye lim nekk ci daara ji lépp lu baax dong la daan sàkku. Kon maanaam nit liñ naan saabu du fóot boppam, waaye ki nga nekkandool ci daara ji ak ni mu meloon moom li Sëriñ Bàmba mi wax rek, ay yitteem yëpp liggéeyal Serigne Saliou la. Man bu ñuy waxtaan sax daf may wax ne ma wallahi lazim man du ma diglu ay waxi nit yi may wax yoo xam te ay waxi ñaaw la. Te it nit ku ne mënut a ñàkk da nga koy am, nit ku ne da ngay am ay kàddu yoo xam ne kàddu yu sew la, waaye loolu mën na koo yëg, waaye day du ko tax yàqal ab liggéeyam. Kon nag yéen tamit wax dëgg Yàlla ànd ngeen ànd ak moom, na ngeen xam ne nit ku baax la, nit ku am sutur la, waaye nit ku bëgg lu baax la. Kon tamit sant nañ leen bu baax ci teewaay bu am solo bi ngeen xam ne teewe ngeen ko ànd ko ak moom. Waaw, bu ko defee dañuy yaatal waxtaan rek, Sëriñ Tamsir moom mooy jël kàddu, bu ko defee wax ci Serigne Saliou neex jamono. Bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tey danaa xaw a di Serigne Saliou Diop neex jamono. Fii bu ma fi ñëwoon te Yàlla dogal moom muuma sax, bu ma jàkkaarloog moom naa jéem a liyaar ngir lu rafet li muy def ak lu baax li nga xamante ni moom lay liggéey si dongo yi nga xamante ni mooy dongo yi Serigne Saliou yi, te mu bokkoon ci jàngi fii si daara Serigne Saliou yi nga xamante ni moo nekk Ngaabu. Serigne Saliou di nit ku baax, lii da koy def chaque at si biir koor gi di fukki fani koor, te lii ku ne xamante ne nii ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir kër yi sax berne yi yitte woon nañ ko, rawat na dongo yi nga xamante ni ñoo nekk si daara ji mu di leen ko defal. Te bii mooy ñeenti at yoo xamante ni bi mu ko tàmbalee ba léegi nii. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. Liñ siy teg mooy xaritam yi nga xamante ni ñoom ak ñoom ñooy ànd guddi ak bëccëg. Olof Njaay def ne boo amee xarit muy dunde cox forom ba machine wala sa xel dem si moom, waaye boobaak léegi ku ne ngi dugg ak a génn, te loolu jikkoom moo ko waral. Artiste Touba yi tey kenn desut, nee naa ko feneen foo woote woon it daan la fa fekk, ndax jege garas bi taxut a bëri gan, ndax ku wàcc xam nga fa nga jëm. Olof Njaay dafa wax lu am solo, nee na wàcc ma daan naa la wóorut, ndaxte ku daan kaw ngay féet. Waaye tubaar fa kàlla ay yaayam a ngi fi, Ay soppeem a ngi fi, waaye ay rakkam a ngi fi, te ay magam it a ngi fi. Ndaxte loolu mën nañ see sukkandiku si comme loolu baatu olof boobu naan ñetti sàmba yi si réew mi, men sàmba dalu ko si, ndax du sàmba boy, du sàmba laar, te du sàmba taxawal. Ndaxte bu doon sàmba àllaar fi ay mbokkam duñ fi ñëw. Ñun ñu ko sori rek ñoo ñëw, te tubaarkàlla bi ñu ñëwee it luñ fi teel teel ñëw fekk nañ fi ay mbokkam. Kon Serigne Saliou noo ngi koy ñaanal bu baax, te ku gis bi mu ko njëkkee def ak ni mu mel nii, xam ne liggéeyal Serigne Saliou moom tànki kanam rek la am. Te Serigne Saliou dafa àppoo woon gone yi, te ñit nag xanaa loo bañ sa bopp bañ sa bopp, ku la bëgg nga war koo mën a yëg. Te Serigne Saliou moom moo ñu tippoo, moo tax it wax dëgg fa yàlla moom lu mu am teraanga ju mu am rek delloo na ko si njabootug Serigne Saliou ak dongay Serigne Saliou. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, man Tamsir seen communicateur, sama xol set.
Mbokk yi, jotaay bu nar a neex tey nag dañoo toog ak Serigne Abdou Aziz Samb mii nga xam ne xam nañ ko ci TikTok bi, waaye xam ko ci xasida Serigne Touba yi, mu doon ku mën a bégal doomu aadama. Moom nag dañ koy jox micro bi rek mu ubbil ñu ci njàng mu am solo, bu ko defee ñu yaatal ci li nga xamante ni mooy liggéey. Sànq nag may nañu njàng mu am solo moo xam ne mi ngi ko ànd ak rakkam si Ibrahima Samb, waaye nag yaakaar naa di nga ñu mayaat beneen Serigne Saliou, ndax da ngaa toog ci pàkku Serigne Saliou Mbacke fii nga toog nii, yaakaar naa war nga ñëw taggal Serigne Saliou bañ bëgg. Serigne Abdou Aziz, bisimilah.
Waaw, ñu ngi leen di ziar waa Ngabou TV. Macha Allah, jotaay bi suñu xol sedd na ci lool, ndax dëgg fa yàlla ñoo bokk leen lu ñu def, ngeen ay nit ñu baax. Ñu ngi yëngu ci xasaay yi, yéen tamit ngeen baax lool, fu jànkat egg rek yéen a ko fay eggal. Yàlla na leen yàlla defal jàmm. Tey nag ku ne xam ne suñ teewaay Sëñ Saliou mooy moo ko waral, muy Sëñ Saliou neex jamono, di nit ku baax, di sunu xarit. Leneen lum ñu woowoon lu dul lii rek duñ ñëw, te keneen ku dul woo moom bu doon duñ fi teew, ndax donte demoon nen waaye xam nañ fi ñu teg suñ tànk bu baax. Muy nit ku baax di def fii ay ndogu di ko defal sëriñ dongay Sëriñ Saliou, te yàlla moo ne joxu ñam moo gën julle ko wër, moo tax nu ñu ñëw ànd koog moom fa tabaarkàlla ba bis bi teroo ba léegi ñoo ngi ci ànd ak moom Thiès ak ci région yëpp rek, macha Allah.
Maanaam kay gis nañ ko sax yaa Njaay loo gaa yooyu ngeen di def ay yoo xam ne tubaarkàlla macha Allah, yooyu daal am na solo lool daal, maanaam lépp rek ngir yaatal liggéey Serigne Saliou bi. Waaw, ginnaaw bi nga xamante ni ñëwul nga ñu Serigne Saliou neex jamono, ñëwul ñu ci barab bu sell bi, da ñuy ñëwal nag ci Serigne Saliou Mbacke nga may ñu ko. Te it xam naa dinañ gën a sax yaatal, ndax Ngabou Média moom koo xam-xam ko ci wax dëgg yàlla am liggéeyu yoonu murit mu yaatu, te yéen il faut ñu seet si leen waxtaan ak yéen ci wàllu woowu. Waaye nag may ñu daal loo xam ne dinañu bëggal Serigne Saliou. Mënta ñàkk.
Danoo mujj mel ni liir bu yaayam jëxëy nemes, ñu dëkke jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko. Sëriñ Saaliw raw baay si ñun ñi taraw na ndey, xanaa ab misaal rek laa koy def dal ci xamle ko. Danoo war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom, ñu nekk ni ab dongaam li lee mag di seetlu ko. Ay bàyyi saal xajoon nga feey, Sëriñ Saaliw xajoon nga feey. Kon xanaa noonu wax na.
Xam naa yaatal ngeen sax tax koor geeg yooyu day xaw kii, dañoo toll ci waxtu dog, waaye daal sant nañ bu baax a baax daal. Waaye incha Allah dinañ gën a yaatal jëm ci wàllu waxtaan woowu. Jotaay bi moom mënutoon a ñàkk mu gën a muratu daal. Bu baax joo xam ne Sëriñ Mourtala Samb la, moom it di kenn ci neex jamono, waaye ñoom it ndeysaan foo gisee neex jamono gis ko ñu àndandoo liggéey bi. Moom lañu wax, moom lañu war a jox sunu micro, bu ko defee mu ñëwal ñu ci njàngum xasida. Waaye lu ko jiitu sax danañu waxal digganteem ak neex jamono ak lu waral maanaam taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñëw nañ ko ànd ko ak moom ci daaray Ngabou, daara Sëriñ Saliou. Sëriñ Mourtala, bisimilah.
Jërëjëf yaaram bu tedd bi, maa ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay te di la nuyu baax a baax a baax, di la bëggee, di bëggee waa Ngabou Média TV gépp, di jël nuyoo bu waa site bi yëpp teg ko ca loxo nga jottali ma leen ko ñoom ñëpp. Maa ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax li ngeen def ci askan wi am na solo lool, macha Allah. Sëñ Saliou neex jamono nag day nit ku baax lool, di alal Serigne Saliou, moo tax bu wootee lu mel nii mu yaatu liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey bu rëy bii duñ xam lu dul rek ni moom meew moom jombul pël, meew moo jombul pël rek, loolu mooy wax ji. Alal Serigne Saliou moom liggéey Sëñ Tuubaa rek ko war, ndax Sëñ Saliou mooy Sëñ Tuubaa te liggéey Sëñ Tuubaa la santaane, moo tax bu alalam dikkee liggéey Sëñ Tuubaa moom du bett kenn, loolu rek la.
Ndeysaan ndeysaan. Ah waaw, moom de xam naa ne am na solo lool ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci Sëñ Saliou neex jamono. Ñun xam nañ ko bu baax, bu ngeen ko waxee rek dañ koy gëm bu baax a baax. Waaye bu ko defee tamit ci baat bu neex bi nga Ñëwal ci gaay yi, bu ko defee ñu mën a noos ci site bi.
Kabatulaay mooy xiblaam Serigne Saliou, Serigne Bamba mooy wasilaam, Cheikh Ibra Fall mooy wëllëreem. Na ñëpp def lu ñu màggal Cheikh Ibra Fall. Amadou Fall Seer Njaay, biram ñi biga ca ngaay bay naaru dëggeen Fall, Sëriñ bu soxna Balla Mam Njaay, Cheikh Modou Aminta Fall, Baay Cheikh Moustapha Fall, mami Sëriñ Cheikh Fall baayu góor ñi Fall, mami Sëriñ Cheikh ndigal borom Tuubaa Sam Fall. Jërëjëf.
Ah, sëñ bi ko dog foofu day kii koor gi kii. Waaw sëñ bi, yow ñu ngi tàmbali noos nga kii. Waaw, tubaarkàlla, kon mu mel ne am na solo wax dëgg yàlla am. Xam naa dinañ ko gën a yaatal tamit ci moom Sëñ Mourtala Sam mi, waaye tamit Sëñ Mourtala Dieng mi nga xam ne moom it doon mu Sëñ Saliou, doon koo xam ne ku ànd ak Sëriñ Saliou Diop neex jamono liggéey bii la, muy liggéey togg ndog yi. Moom it Sëñ Mourtala Dieng du ñàkk mu jël ci kàddu sant gërëm, daal di wax tamit li nga xam ne mooy ay tànkam fii ci keppaar gi nga xam ne mooy keppaaru Daara Ngabou. Sëñ Mourtala Dieng, bisimilah.
Ausbillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, yàlla na yàlla dalee fayal Serigne Saliou. Waaw, Serigne Saliou Diop neex jamono moom day kenn ci man, mu nekk nit ku baax. Man nag damaa judd ci Serigne Saliou, bëgg Serigne Saliou, waaye tey fu ma toll ci liggéeyu Serigne Saliou bi, ginnaaw yàlla moom tabbal ci daara yi waa kër Serigne Saliou, ñu ànd ak moom suñu liggéey bu mag bi di Nooru Daara di kër Serigne Saliou, nga xam ne Xelkom dong mooy suñu ittee, ñu koy àndee Xelkom di ko àndee fu ne. Wallahi lazim, sama waajur ki jur sama waajur dafa génn àddina de, démb dañ ko doon ñaanal, gan ñaa ngi fa de, waaye dama ne Serigne Saliou lu mu woote dama cay dem, ndax Serigne Saliou Diop day kenn bëgg Serigne Saliou lool, lu mu mën a am liggéey Serigne Saliou ndongam yee ko gënal. Dañ ko ñaanal na suñu borom yàlla yokk ko lool ci barke Serigne Saliou Fat Jaxate, barke Serigne Touba, di jaare waat mbokk taalibe yi fi fekk yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaan nañ trop. Serigne Saliou Diop neex jamono moom dañ koy bàyyee Serigne Saliou borom Ndookaar. Jërëjëf.
Macha allah, kon jërëjëf. Mu mel dañuy tëjee kàddu yi foofu rek, dinañ gën a yaatal waxtaan bi ci liggéey yu am solo yi nga xam te dinañ ko toppal fii ci Ngabou. Jërë ngeen jëf.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné, loolu lu yomb la. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci nu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, chaîne bi ñu jege.